Yàlla moo xarañ.
Serigne Saliou.
Bari sekkare moom mi.
Serigne Saliou.
Na bu ñuy feeñ Serigne Béthio fa mu simmi ku jar naa xam.
Ngir waajal li nga xamante ni mooy màggalu Touba, soxna Aïda Saliou Thioune woote na benn ndaje bu mag a mag fii ci Thiès le 4 juin 2022.
Cant gi nag sabab si mooy waajtaayu màggalu Serigne Touba gi. Serigne Saliou moo ne woon Serigne Béthio màggal gi day toll na noo xam ni bu nu màggalee ba ci suba ga lay tàmbalee waajal màggalu déwén. Man nekkate murit bu ne boo màggalee ba ci suba ga rek nga tàmbalee war a waajal sa màggalu déwén. Soxna Aïda Saliou nag doxin woowu wi la am, moo tax fii nu toll temm jenn yitte rek la am, mooy màggalu Serigne Touba gii nga xam ne day lenn ci liggéey bi ko Serigne Béthio bàyyee.
Ki nga xamante ni bi nii mooy jëwriñ Boubacar Konaté ñëw na ci programme bi nga xamante ni bi nii moom lañ fa war a amal bés boobu lay.
Dina am njàngum alxuraan ak njàngu xasaayit ci ay lim, ci ay kaamil, ci ay lim, ci ay xasiida. Waajal na ay mbana yu ko doy muy ay bernde à partir de 16 heures, muy 4 waxtu di 4 heures. Soxna Aïda Saliou fas yéene naa dugg nag ci biir cant gi ngir fas yéene nag tàmbale liggéey boobu yi. Su ko defee diggante 17 heures ba jàpp 20 heures, cérémonie officielle bi ci lay am. Waaye itam dana am li ñuy tuddee jongante, ndax alxuraan dafa wax ni fastabiqul xayraat, na ngeen jongante njëkkante jëm ci yiw yi. Soxna Aïda woote jongante njëkkante jëm ci jëfal Serigne Touba ci màggalam gi, ni ko Sëñ Abdou Lahad waxe woon.
Ba mu ci jugee moom moomee mi ngi woo askanu Sénégal ak bépp soppey Serigne Béthio Thioune ñu ñëw ci bés boobule.
Mi ngi ci woo àddina sépp, di ci woo kilifa diine yi, di ci woo kilifa aada yi, di tàmbalee nag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, waaye njabootuk Serigne Saliou gépp ci Serigne Cheikh Mbacké ak mboolem seen njabootuk Serigne Touba gi. Waaye mi ngi woo itam njiitum réew mi, son excellence monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, le gouverneur de la région de Thiès, mboolem seen maire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, ndax ak cant kat Serigne Saliou moo ko jàngale te amul xejj amul seen.
Bés boobu yemook samedi 4 fan ci weeru juin, ñoom ñooñee ñu war cee wane cofeel ak tolluwaay bi nga xamante ni am nañ ko ci màggal gi ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye wane it cofeel gi ñu am ci soxna Aïda Saliou Thioune, tolluwaay bi nga xamante ni bi nii am nañ ko ci Cheikh Béthio Thioune, waaye am ko it ci Serigne Saliou Mbacké.
Mbiru Yàlla du askan.
Mbiru Yàlla te du sant ma yele.
Ndam dangay topp leeram googe fa soxna Aïda la summeeko.